Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Dal leen ak jàmm. Ñii di lii di barricade yi nekkoon ci kër ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, tey jii ci suba lañ gis jékki-jékki loole di barricade yooyu yëpp daal di dañ. Ñu bëree bëri nag di laaj lu xew ba li nga xam ne moo di barricade yooyu daal di dañ, waaye daal ba léegi nii la ca am ci ay leeral déggee sag ko. Waaye daal kii di Jibi Gueye Ndiaye moom nga xam ne moo jiite protocole bu kii di Ousmane Sonko daal dina ciy àddu ci ni kat moom Ousmane Sonko jamono ji ma nga ca këram, te itam mi ngi ci wér-gu-yaramam, mi ngi sant bu baax a baax. Waaye daal leneen li nga xam te ne moom lañ ca gis moo di riverains yi, maanaam ñi nga xam te ne ñooy dëkkandoo yi ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko, ñoom ñooñu moom dañ ci ak am mbégte ci ni kat na leen li nga xam te ne moo di wàllum barricade yi sonale woon ak it déplacement yi nga xam te ne noonu la métte woon ci ñoom, jamono ji boo dina yombal lu bëri bëri ci seen i dem ak seen dikk. Ki nga xam te ne moo di Marie Thérèse Diédhiou, moom nga xamante ne moo nekkoon ancien directeur fay ci ADEPME, moom moomee nag doon na ci àddu ci naan kat ñoom ñoo ñëpp ak njabootam lan ci ñi nga xam te ne ñoo di way takk der yi ak ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko, ndaxte ñi nga xam te ne ñoo di way takk der yi dëkk yoon foofu ñu ci bëri bëri falan daan ñëw ci këram di chargé seeni téléphone ak di def seen i yoonu bëgg, ndaxte relation yi nga xam te ne moom lañ amoon seen diggante ñoom ñooñu nga xam te ne moo di way takk der yi ak moom, ndaxte moom nam leen jàppe woon moo di ni ñoom ak kii di Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñoo yem ci moom, ndaxte ñoom ñëpp ñoo di ak njabootam, maanaam daal moom da leen a jaboote woon ñoom ñoom ñëpp, amu ci xaaj ak seen digganteem ak ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko. Moo taxan moom ban ko ne tuxoot dañu woon du tuxu, ndaxte fii lay toog buy dee ak Ousmane Sonko sax daal di fay dee. Waaye daal lam bëgg moo di lan li nga xam ne moo di ak jàmm ak salaam daal di am, te it loolee moo di la nga xam ne moo dellu si jamono ji ca fële ca cité Kër Góor gi.